Ça cause palestinien bi.
Ba fësal or yi su la neexee ko.
Israël. Gaa neen ko abal nopp Mouhamed Mansour Ndiaye. Moom bay xool ndeysaan bi marché bi amee ci affaire Palestine, jour ba moom moo yoroon micro bi. Sama gars yi, na ngeen ko abal nopp àjjuma, na ngeen teg chain fas yéene déglu GMT. Ah d'accord, ok, xam ñoo dara fii nag sama gars yi. Plaisir la may jàkkaarloog ñoom. Xam naa nii laay def, ubbi leen micro bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah sama gars yi, yéen a ngi am jàmm?
Ñoo ngi am jàmm bu baax.
Yéen a ngi am tawfeex?
Ñoo ngi siyaar Black Label.
Yeah.
Possible ci kàddu bi wàllu du rap Galsen bëgguñu ñoo ñëw.
Yow sir.
Black Label comme d'habitude, fii moom suñu kër la.
Waaw, chef.
Ñu ngi lay siyaar bu baax dof.
Dellu ziar possible.
Di la jox sa wàccuwaay. Wala ma yokk ci job wala ma yem ci dof bi.
Job, yokk si job.
Dof job.
Merci beaucoup.
Waaw, nuyoo bi nag.
Waaw.
Dafa am sama benn xarit quoi boo xamante ni bi may ñëw dafa ma ne boo demee nag ma nuyu.
Dégg la.
Malick Mbaye la tudd.
Malick Mbaye.
Waaw, policier la quoi, instant bi mi ngi en service, mi ngi déglu.
May ko, may ko.
Maa ngi koy siyaar Malick Mbaye.
Moom ban poste police la nekk?
Mi ngi si biir Dakar bi nii, ministère la nekk quoi instant bi nii.
Waaw, ne ko dama am carte d'identité ku réer, après mu Waaw.
Carte d'identité bu réer. Non la da ngay dem daaf quoi.
Merci possible.
Jaajëf.
Et monsieur Zapt.
Yeah, Isapt la si kàddu bi, lu du rap Galsen bëgguñu. Maa ngi nuyu, man du ma ko wax Dof Diop quoi, directeur laa koy wax quoi, directeur waaw. Di nuyu waa Black Label yëpp. Mu nekk benn émission boo xam ne plaisir la. Saa yu ñëwee fii, parce que émission la boo xam ne depuis ba ñuy xale ñu ngi ko doon dégg, donte xamuñu woon dara lu bëri ci live bi, ñu ngi doon dégg Black Label et tout.
Dégg la.
Ba tey Yàlla dogal ñu toog fii, jàkkaarloo jëmb ji sell ji. Directeur.
Macha Allah.
Waaw, plaisir la quoi. Di nuyu waa Walfadjri yëpp. Cat ba cat, xam nga taw ba cat, di siyaar auditeur auditrice yëpp, 99.0.
Point zéro. Ñu ne aussi mbégte la ñu dalal leen. Parce que aussi ñun si lu nekk mouvement hip hop bi, ay góor Yàlla jukk boole suñu doole ak ay jigéen. Ne ñun li ñu nekk kenn duñu ko gën a bëgg. Di joxe seen énergie, seen i xaalis, seen i xam-xam pour pousse loolee. Kon yéen aussi, ñun képp ki nga xam ne mi ngi si game bi, daf leen a amel njukkeel yéen. Parce que yéen a ngi def, di joxe, di sacrifié wu. Soxla woo leen fës, mais da ngeen ne mbir mi tàkk quoi. Kon donc nos félicitations et encouragement, d'accord.
Merci.
Merci beaucoup.
D'accord, li ñu daal fi aussi mu nekk lu rap Galsen bëgguñu. Booy xool cette année ngeen am 10 ans ah.
Waaw, 10 ans.
Ah, macha Allah. Lan moo nekkoon historique bi ba ngeen créé ko?
Yeah, waaw, bon, lu du rap Galsen bëgguñu, pour ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg nii ñuy wax lu du rap Galsen bëgguñu te xamuñu ko, lu du rap Galsen bëgguñu benn structure la boo xam ne ay mélomane ñoo ko créé quoi. Maanaam ñii déglu rap ñoom ñoo créé lu du rap Galsen bëgguñu. Bañ koy créé nag yàgg na, 2011 lañ ko créé quoi. Ki ko créé ñu ngi koy wax Delso Diawo, di ko nuyu de passage. Léegi bañ ko créé, via Facebook lañ ko créé. Mu nekkoon benn groupe boo xam ne si côté virtuel bi kese lañ ko xamee woon quoi. Mu nekk benn groupe boo xam ne tamit dajale na lu toll ni 16 000 membres. Bon, li may wax c'est palpable, nit mu gars yi mën nañ ko vérifier. Bu ñu tapee lu du rap Galsen bëgguñu Facebook, dinañ gis li may wax nii si groupe bi. Voilà, mu nekk benn groupe boo xam ne bu influence hip hop Galsen. Presque ñëpp ñu ngi ci biir. Voilà, boo DJ bi mu ngi ci biir, animateur bi mu ngi ci biir, danseur bi mu ngi ci biir, rappeur bi mu ngi ci biir, ainsi de suite, ñëpp, képp koo xalaat daal mu ngi ci biir quoi. Bu nekk groupe boo xam ne tamit dafa actif di yëngu ci hip hop Galsen, parce que tamit soo xoolee ñi ko créé, ay demkatu concert lañ, ñi ay jëndkatu album lañ et tout quoi. Voilà, léegi nag groupe bi bañ ko créé en 2011, dañ toog ñu ne comme ñun suñu connaissance bii nii c'est virtuel, dañuy fexe ba jëmmal ko quoi, fexe membres yi ñuy gisante tamit quoi, parce que xamante ni si Facebook bi rek amul sens quoi. Il faut ñuy gisante, di doxante, di doxalante, di réaliser ay projets quoi. Suñu première rencontre ñu ngi ko def en 2013, Géejawaay la, benn studio, Line Studio. Maa ngi leen di nuyu de passage, ñoom Leuz Keita, gaa yëpp. Foo lañ defee suñu première rencontre. Mu nekkoon tamit plaisir parce que boobu la yenn membres yi njëkk a gisante, parce que ñun soo xoolee 2011 lañ ko créé ba 2011, 2012, 2013, 2 ans après la gars yi soog a gisante quoi. Voilà, après ñu toog ñu ne lii doyul, léegi il faut ñuy dem tamit ci loo xam ne day gën a xëccaat gars yi. Après si lañ commencé di organiser ay sorties.
Et sortie plage, ñun nag suñu sortie yi nag, directeur, bu ñu demee duñu def comme ni gars yi def.
Doo leen bëggee ah.
Xam nga, duñu bëggee yëngal ay dents, affaire yooyu. Non.
D'accord.
Ñun dañ ciy boole hip hop quoi.
Non, Dañuy bëggee hip hop.
Waaw, dañuy bëggee hip hop. Voilà, ñun noonu lañ ko daan defee. Suñu demee si plage yi, dañuy indi suñu matériel, suñu sonorisation, teg, gars yi ñëw saay fa. Maa ngi fàttaliku suñu première sortie, ñu ngi ko njëkkoon def Ngor, 2014 la woon. Ñu ngi fa defoon benn saay fa, yëngal fa, gars yi apprécier, bëggee. Te loolu tamit taxoon na membres yi nga xam ne dañu newoon ci Facebook bi, nekk seen clavier, taxoon na ñooñ tamit ñu ñëw gis leen tamit jaxran quoi. Mu nekkoon tam plaisir quoi. Après si lañ dem tamit ba 2016, ñu defaat beneen sortie bu mag. Toujours si cadre liggéeyal hip hop. Si lañ defee, si lañ invité benn ndaanaan bu mag si hip hop Galsen, muy kilifa kër gi. Moom ñëwoon na si sortie bi, joxe fa ay kàddu yu am solo et tout. En 2017 encore ñu defaat ko Ngor, ñu invité ku mel ni Pape Sidi Fall, mu ñëwoon fa. Mu nekkoon benn retrouvaille bu nice quoi. Ba sortie weesoo tamit, bon, organiser nañu ay cypher yoo xam ne tamit nekkul sortie, nekkul si plage yi quoi. Parce que ñun ku ñu xam tamit xam ne ñun ay demkati concert lañ, comme ni ma ko waxee sànq. Yàgg nañ organiser ay cypher, di collaborer ak ay nit et tout, di teg ay cypher un peu partout ci région de Dakar bi quoi. Voilà, maa ngi fàttaliku suñu cypher bi ñu njëkk a def bu mag, ñu ngi ko defee woon en 2016 Colobane. Mu nekkoon cypher boo xam ne dafa dajaloon presque toute la crème du hip hop. Gars yu bëri ñëwoon fa presté, gars yi ñëw sànni fa ay kàddu. Voilà, mu nekk groupe boo xam ne tamit gars yi nekk ci hip hop Galsen bi reconnaître nañ ko, parce que li tax ma wax ko mooy toujours ci 2016 boobu noonu, groupe bi dafa am waa kër gi ba ñuy feete seen 20 ans de hip hop Grand Théâtre, dañ ci collaboré woon ak lu du rap Galsen bëgguñu. Ñun ñoo géré woon organisation bi ak vente de tickets et tout quoi. Te jour boobu, li ñu si gën a marqué ci jouru concert bi, waa kër gi dañoo honoré waa lu du rap Galsen bëgguñu, jox ñu benn diplôme de reconnaissance. Mu nekk loo xam ne lu rëy la si ñun, parce que tamit ñun dañ doon dem concert rek, séentu wuñ si woon ay diplôme, séentu wuñ si woon xaalis, séentu wuñ si woon dara. Ba lu toll ni waa kër gi ñëw yëkkati benn diplôme de reconnaissance jox ko waa lu du rap Galsen bëgguñu, mu nekk loo xam ne daf ñu motiver, gën ñu encourager, ñu gën a xar suñu tànk tubéy, gën a liggéeyal hip hop Galsen. D'ailleurs sax si loolu moo taxoon ñu toog réfléchir, ñu ne ñun pourquoi pas ñu mën a structuré wu, wut suñu kayit. Te loolu noonu ñu ngi ci sant Simon. Simon bis bi Klein, moom dimbale nañu ci loolu noonu. Moom boo xoolee en 2016, moom moo ñu gën a ñaax pour ñu wut ay kayit, teg ñu si yoon bi, nandal ñu affaire yu bëri, ba liggéey bi yegg fu mu yegg nii daal.
Macha Allah.
Voilà.
Loolu am na solo si historique bi ak présenté li nga xamante mooy lu rap Galsen bëgg ñu. Dama ñëw si possible pour xam tuuti l'objectif, c'est quoi, lan mooy solo lu rap Galsen bëgg ñu.
Waaw, Dof Diop, maa ngi siyaaraat directeur. Donc Isabtou def na un peu historique bi, fi mu jógee ba 2016 je pense ah. Donc solos lu du rap Galsen bëgguñu, boo xoolee, c'est promouvoir les cultures urbaines, dooleel hip hop Galsen dans sa globalité quoi, ak bépp branche bu mu mënti doon, même si nag si rap bi la ñuy gën a focaliser wu. Donc ci cadre collaboration yi Isab doon wax, dama si am lu ma si yokk, parce que waa Doxandeem Squad defal nañ leen ay cypher seen Festigraph, VSD hip hop première édition bi aussi, cypher yi fa doon am 2 jours yi, ku ñëw da ngay gagné 100 000 francs, ku ko gagné jël 100 000 francs yóbbu sur 2 jours, mu nekk 200 000 li ñu fa joxee. Loolu waa lu du rap Galsen bëgg ñoo géré woon loolu noonu. Léegi nag solo si mooy marqué suñu empreinte, mais aussi teg ay jéego pour hip hop Galsen gën a jëm kanam. Te loolu du ay wax moo koy mën a def, faaw nga am loo teg, faaw nga jëmmal ko. Te jëmmal boobu noonu dañ ci dox ba benn jamono bi ñu structuré woo en 2016 grâce à Simon, ñu ngi koy béggee de passage. Ñu ne nag léegi dañuy teg lan la ñuy teg, comme que ñu ngi doon def ay cypher, war nañu génn si cadre boobu noonu, def lu gën a am doole. Si la ñu imaginer nag, ñu ne dañuy def benn compilation. Te compilation boobu noonu, li ko wundoon dëggantaan sax moo nekkoon le fait que Obi Médecin bi nga xamante ni c'est un des membres fondateurs du groupe.
Dañ ko honoré woon ci benn événement de la place, def ko le meilleur mélomane. Ñu ne nag ñun on va aller plus loin parce que puisque suñu élément la. Léegi ñu imaginer woon ne xaaral, dañuy def benn concert dédié ko. Ñu ne concert boo ko defee, ñi fa teewoon xëy na ñoo koy fàttaliku. Après bu jeexee jeex na quoi. Nañ def loo xamante ni dans les mémoires dootu ci génn. Si lañ ne dañuy def compilation. Compilation bi dañuy dajale ay artistes, def ko mu am benn concept. Concept bi day nekk 100% featuring. Concept bi day nekk benn album boo xam ne du début à la fin day am benn suite logique. Ñu woo artistes yi nga xamante ni ñun bëggoon nañ ñu am son pour ñun melomaan yi, mais bëggoon nañ tamit, xam nga, ñeneen ñi nga xam ñu ngi déglu, même si bokkuñ sax si lu rap Galsen bëgguñu, même si bokkuñu sax si milieu hip hop bi, buñ déggoo son bi dinañ xam ne ñaan ñi kat seen featuring ànd na. Ci noonu la ñu produire en 2019 suñu premier projet, suñu premier album muy LRGB la compilation. Sànq avant émission bi di tàmbali, déglu nañ ci benn sound muy Wone Waane bi, Executive feat Deep Killer. Donc le 5 avril 2019 la génn. Te compilation boobu noonu bàyyiwuñ ko noonu, parce que après topp nañ ko, suivre nañu, disons, communication am. Bi loolu jàllee, defal nañ ko concert. C'était le 4 janvier 2020, xam nga. Te si diggante bi nag ñu ngi doon continuer def ay activités dans le cadre du Covid 19 bi. Xam nga, yàlla nañ si Yàlla gën a musal, mu gën a sori.
Amiin, amiin.
Xam nga, ñi si laaxu yëpp, Yàlla yërëm leen, jégal leen.
Amiin.
Donc si cadre boobu noonu, toujours si sensibilisation, parce que hip hop loolu, hip hop da ngay jël lu négatif nga tourner ko en quelque chose de positif. Je pense loolu moo ne woon conception hip hop waa Public Enemy. Donc puisque corona mi ngi fi, c'est quelque chose de très négatif, te xëy na ñëpp jotaguñ ci message de sensibilisation bi. Ñun par suñuy canaux ñu ne léegi nag dañuy def benn Covid caravane, xam nga, jël ay masques, ciblé quelques artistes diggante Médina ak Yaraax ak Parcelles, ñu wàcc fa joxe ay masques, xam nga, paccal ay gel hydroalcoolique si loxo gars yi, ñu xam ne kat corona baa ngi fi, dañ ci war a moytu quoi. Léegi bu loolu wéyee, ñu ne nag am na beneen phase bu ñuy dugg. Def nañ projet album, jóge si loolu def nañ concert, def nañ ay cypher un peu partout depuis bi ñu sosoo ba léegi. Ñoo ngi si sensibilisation yi, action citoyenne yi. Léegi nag dafa am beneen mbir boo xam ne dañ ci war a jublu. Moo tax dans le cadre de ces 10 ans, lu du rap Galsen bëgguñu dafay inaugurer son studio d'enregistrement bu muy tuddee Melo Music.
Xam naa loolu incha Allah après dinañ si ñëw. Booy xool avant 10 ans d'existence yi, loolu day wane ne yàgg ngeen si hip hop ba 10 ans tey. Kon tey su ma neexee man ma ne hip hop Galsen bu amee 30 ans, yéen dund ngeen deux tiers yi, maanaam war ngeen si mën a def 20 ans d'expérience.
Dëgg la.
Tey boo leen di présenter tuuti hip hop Galsen, ñi nga xamante xamuñu ko, lan ngeen di wax? Monsieur Zapt.
Waaw, bon, hip hop Galsen de, ñun nuñ ko mën a présenter, xam naa nag du yomb nag quoi, parce que ñun luñ ci fekkee mën nañ ne bëriwul, moitié bi kese lañ ci fekkee quoi. Li nga xam ne tamit fekkee wuñ ko, fexe nañ ba dellu ginnaaw jéem ko gëstu tamit quoi. Mooy li nga xam ne nag moom moo manqué tey génération bu bees bi nii, ñu bëri ñu ne ci hip hop bi quoi. Parce que tamit benn affaire du la rëcc rek nga ne non, lii man sama yoon new si tamit quoi, mais dama nga gëstu ko. Man hip hop Galsen li ngay wax ni, bon, li dem ci ay années 1990 ba 2000, mën naa la ne xaw ma si dara. Dama delluwaat ginnaaw gëstuwaat ko quoi. Voilà, présenter hip hop Galsen nag, loolu nag dafa jox ma wax dëgg Yàlla du yomb quoi, du yomb quoi, parce que hip hop Galsen benn nit la boo xam ne bu xaw a compliqué. Waaw, bu jafe xam tamit quoi.
Jëmm ju tëradi.
Waaw, benn jëmm la bu xaw a tëradi daal. Xam naa benn obi médecin bu fi newoon sax, mën naa la ko misaalal quoi. Ma ne la jëmm hip hop Galsen nii la mel ni obi bi nii quoi, di ko bëggee de passage quoi.
D'accord.
Voilà, du yomb quoi. Bon, hip hop bi nag am na fu mu jógee, am na fu mu ñëw quoi, parce que boo xoolee fi mu jógee, metti woon na trop ci début bi, ci njëlbeen bi. Amoon na sax benn partie boo xam ne neexoon na quoi, parce que tamit des fois da ngay dégg gars yi naam la amoon na ay major yoo xam ne ñëwoon nañ fii signé ay crew et tout. Xam nga, yooyu yëpp mën nañ ne ay xeetu avantage la quoi. Mais à un moment donné loolu noonu dafa mel ni lu arrêté tamit quoi. Après quelque temps hip hop bi jëlaat benn recul, ñëwaat tegaat beneen step quoi. Ba tey hip hop bi mu ngi tourné jël beneen virage boo xam ne ñi si gën a bénéficier wu mooy ñi nga xam ne mooy new generation bi tamit quoi. Parce que gis nañ ñoom dañoo ñëw valoriser li nga xam ne peut-être grand yi amuñu ko woon, lu jëm ci ay vidéo, lu mel ni ay feesal ay Grande salle et tout quoi. Maanaam loolu mën nañ ne benn xeetu avantage la ci hip hop Galsen tamit quoi. Am na tamit beneen phase boo xam ne hip hop Galsen da ko raté, mooy côté structuration tamit quoi. Maanaam loolu noonu dafa yéex a dugg ci rap bi. Tey boo xoolee formation yi, saa yoo xëyee yaa ngi dégg ay formation Africulture wala MCI wala si Optimist Production wala whatever quoi. Te soo xoolee hip hop Galsen, gars yi dañoo jëloon lépp focus que si téye micro bi. Te rap du téye mic kese, parce que da nga war a dem jàngi xam-xam, gestion carrière artistique, rédaction de projet et tout, entrepreneuriat bi. Di nuyu ñoom Maman Faye de passage, ñu ngi ciy def ay jéego, ñoom Waso Tunkara, ay Amadou Falba yooyu noonu. Mën nañ ne hip hop bi dafa manqué woon côté boobu noonu quoi. Te tey gis nañ hip hop bi fexe na ba place boobu noonu nga xam ne da ko pertoon il y a 10 ans si ginnaaw wala 15 ans si ginnaaw si côté boobu noonu. Tey hip hop bi fexe na ba rattraper place boobu noonu quoi.
Macha Allah.
Ba gars yi ñu ngi ciy béy seen waar. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ñu ngi si loolu noonu di former gars yi.
Ça c'est vrai.
Et voilà.
Di wax ne mbir mi dafa mujjee doon ab xëy. Passion la woon au début ak feeling. Mais léegi dem na ba nga xamante ne professionnalisé wu. Ñu di si gagner des voyages et des centaines de milliers.
C'est ça.
Ñi mu mujjee nag après maanaam wàllu entrepreneuriat. Léegi dama bëgg ñu dem service commercial. Tey nag ay mélomane bu ñu toogee, ku si nekk si tey mu ne Possible ak Isap, ku si nekk tey naa la ñaan benn son pour xam aussi mélomane yi ak artiste bi muy tànn. Su bu gënee sori nag ñu doog a xool nag actualité ak lu leen fi gën a tax a ñëw. Ñu dem service commercial ñëwaat ah.
Ayca.
D'accord.
Publicité sur Walfadjri.
Dangaa bëgg a gañe xaalis ak sa xam-xam ci sport? Ñu bëri ñoo ngi koy def. Yow nag, looy xaar? Ubbil sa compte ci 1xBet.sn ak code promo FMSN nga am 200% de bonus ci sa dépôt bu njëkk. Ñépp ngi gañe xaalis ak seeni équipe yu ñu taamu ci 1xBet. Yow nag yaa ci des.
Black Label du lundi au jeudi sur Walf FM 99.0.
Ok, back to studio. Merci beaucoup à service commercial. Ne pipi di gën a ñëw rek, c'est bien. Ok, nii lay def bilaatal le micro bi sama autorité monsieur Isapt ak Possible. Possible, sànq maa ngi doon laajte concernant aussi seen gis-gis hip hop Galsen, juste boo si paree.
Waaw.
Ma doog a njëkkee si Isapt mu ñaan ma mu wax ma benn son buy ñaan en tant que mélomane.
Benn kese ah.
Dama Su ma waxee ba pare damay ñaan son ba pare soog a jox Isapt mu soog a ñaan son.
Waaw, ku ci nekk benn son. Waa ah, yow yaa njëkk a ñaan son.
Bu baax.
Waa léegi waxal son bi ngay ñaan, après nga doog wax hip hop Galsen.
Nga kale ko Ah.
Waaw.
Waaw, j'espère que Big Dad X am na foofu.
Yeah, Big Dad X.
Big Dad X boo amee.
Bien sûr.
Moo fire.
Moo fire.
Waaw, c'est un rappeur bi nga xamante ni il est de Chambre 9, Chambre 9 bu Thiès.
Dégg la.
Très talentueux, flow bi, écriture bi, technicité bi. Xam nga underground bi moom ñun ñoo leen mën a fësal, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci rap bi.
Ça c'est vrai.
Comme li Cap di wax naan ki nga xam ne dundul rap lan moo ci yoonam.
Dégg la.
Léegi ñun nag, ñun suñu yoon moo nekk ci ñii nga xamante ni boo dundul rap doo leen xam.
Ça c'est vrai.
Ku mel ni Big Dad X. Donc après nga may ma sound.
Moom laa lay jox ah.
Waaw.
Anyway.
Léegi hip hop Galsen mi ngi fi dugg, ñu ngi wax en 1988, en tout cas 2018 bi si la ñu fêté ses 30 ans. Donc par rapport ak gëstu biñ ciy def, dañuy xam ne bi mu fiy dugg, la culture moom moo ñëw avec surtout la danse quoi. Danse bi boo xoolee pionniers yi fi nekk ñëpp si lañ tàmbalee, que les PBS, les Pifras et cetera, ñoom ñëpp dañu commencé ci danse bi. Après nag ñu soog a jot ci musique bi, mooy rap bi. Donc dañoo tàmbale danse, après ñëw def rap. Léegi nag foofu sax problème day am, parce que mooy li Isapt naan archivage. Dañoo am problème archivage, parce que mënuñ la wax ba léegi nii ñuy wax ak yow nii kan mooy le premier rappeur. Ñii nee nañ Umson la, am na ñu ne nag Umson sax du Umson, ñee nee nañ Mbacke Jum la, ñee nee nañ nag le premier album, ñii nee nañ MC Lida ko génnee. Donc ay problème a ngi noonu quoi, mais loolu yëpp day gën a enrichir débat bi rek, je pense quoi. Léegi nag duggee na, dugg na fi 88 di évoluer, gars yi di disons xam nga gëstu musique bi, di ko jéem di ko def quoi. Léegi nag les pionniers ba teg nañ jalon yi, ku si mel ni ay PBS, ku si mel ni Pifras, les Daara J, tous ces pionniers là, ba ci BMG 44 wàcc si Rapadio, ñoom teg nañu jalon yi. Comprendre nga, pour fësal li ñuy woowee le rap, pour jox ko gëdd.
Ça c'est vrai.
Léegi nag metti woon na, parce que boo nekkaan rappeur, gars yi dañ lay expliquer, parents yi duñu d'accord, koñ bi daa am nu mu lay xoolee. Mais teewul ni mission wu hip hop Galsen dafa yàgg a nekk ci li ñu ko yàgg a gisee, mooy teewal au moins population bi, Ci ay revendications, mais aussi wàcc ci mbedd mi bu ko jaree. Looloo waral ñu naan hip hop bi wàccee na fi ñaari régime. Donc xeex na fi nguuru PS, xeex na fi nguuru Wade, xëy na sax dina fi xeexaat yeneen nguur yi fi nekk. Donc loolu c'est sa mission en réalité quoi.
Ça c'est vrai.
Hip hop bi am na assise sociale. Assise sociale mooy disons bépp couche ci population bi xam nga njëriñu rappeurs yi, même boo dégluwul seeni son. Donc xam nga seen njëriñ, am na assise sociale. Depuis des années et des années mi ngi am assise sociale. Léegi nag dafa am beneen partie boo xam ne dafa dugg ci évolution am, mooy waaj a am assise économique. Maanaam dem ba mouvement hip hop bi di fay acteur culturel bi, di fay ki nga xam ne da ciy yëngu. Acteur culturel yaatu na, que muy animateur, xam nga, que muy mélomane, que muy rappeur, graffeur, DJ, whatever. Yow, puisque tu es dans la culture, gars yi ñu ngi teg benn cadre pour mbir mi di la mën a nga am si xam-xam ba pare nga siy fayee ko. Moo waral formation yi. Te loolu nag nañ ci remercier, delloo si njukkal waa Africulture urbaine, parce que bi ñu ñëwee en 2006, mën nañ ne c'est la première structure bi nga xam ne c'est spécialement dédié aux cultures urbaines. Structure bi di former ay DJ, di la former ay régisseurs de spectacle, di la former, di la former, di la former ba tey jii nii ku si nekk si ñooñu noonu am nga si sa entreprise boo créé di doxal ba hip hop bi toll fii mu toll nii. Yeneen structure fekk nañ leen si en 2010, lu mel ni J hip hop, Optimiste ñëw na, 99 bu Simon, ba lu du rap Galsen bëgguñu mën a bénéficier wu, disons ay membres am bénéficier wu si yenn formation yooyu noonu ba mën a am benn gis-gis bu gën a leer par rapport ak organisation wu hip hop Galsen bi, bay mën a teg ay projet di ko bind, di dugal, di am ay financement, di teg ay projet muy jëriñ hip hop Galsen. Donc ci résumé, dama naan hip hop Galsen dafa tàmbali avec benn certaine méfiance bi nga xam ne population dañ ko amoon ci hip hopeurs yi. Ñu raag ko, xeex ko ba am une assise sociale.
Macha Allah.
Assise sociale boobu noonu di dem di dem ba jamono ji ñuy dugg ci phase assise économique bi. Te new génération bi aussi ñu ngi siy teg jéego yu am solo, mais aussi tout passe par la structuration. Donc gars yi nañu gën a structuré wu, gën a wut ay papier, xam nga, di mën a présenter wu de manière légale devant bépp institution bu mu mënti doon quoi.
Ça c'est vrai. Di wax ne aussi léegi business bi foofu la toll. Léegi nag gars yi di officialiser wu. Ñu génn si l'informel, génn aussi si taaba taaba. Et être des professionnels pour mbir mi ëllëg ñu mën a xam luy industrie.
Dëgg la.
Am suñuy jet privé, suñuy salle de spectacle.
Incha Allah.
Suñuy rajo ak suñuy TV. Maa ngi lay may sa son, après ma doog a ñëw si Zapta ah.
Na ko daal.
Let's go.
Ayca.
Yeah. Marhaban bikum. Yeah. This X Big Dad. I'm not ready for the activism.
C9 wrote up.
Avocado.
DH wrote up.
Marhaban bikum.
Galsen wrote up.
Ahlan wa sahlan.
Okay, left to right, sunu dream ngay rap. Lu nu jot a dund hip hop dem bu dem fësal na rap.
Mais démb lañ ko takk jóg.
Black Label du lundi au jeudi sur Walf FM 99.0.
Black Label.
Du lundi au jeudi, reste scotché 99.0 Walf.
Ndongo laa ci daara ji ma yàgga xaar tarbiyo mu doon zap si man lu mu tar tarbiyo man kese yàgga encaissé blème du gat ci man ci mic check ma duma ñëpp di xaar kuy duggaat si man fi nga xëcc fay mus respect la fa taamu ma yàgg struggle ëmbal la taamu ma ñiy Dakar sa ndey ba say fa aada mi mbaake li may dawal Tuuba li gën kawe doo ko amee Mbàkke. Dama ra ñaanal rap romb Arafat ku lëri jaal war a ñaanal rap bi ci loxo mbër yi liiri jaal. Acteur duma bandi social bi lay toogaale, rappeur duma mandi si mbedd bone ma toggaale. Bombo clan to the fuck man, we shoot them cece lay dem up di batiman ne ko ci biti. Burn them, more fire, more fire boy, burn them, more fire, more fire, burn them, more fire, more fire boy, burn them, kill the bad, kill the bad man, burn them, more fire, more fire boy, burn them, kill the bad, kill the bad. Yow bi ngeen di sampa moytu leen on si Molière déglu ak dégg wute na ko cak Molière benn soo ko sa def ma la jëndeer ni Machiavelli da ngeen terre à terre te maan gën na Machiavelli maay kaaba gi tax ngeen maasandoo ni Machiavelli gaaw nga may jaay tëkkale ñu Machiavelli kullu téere rap acteur bi kaamilan la si day mel ni historique clash mil kaamilan la si ñun duñ La jëw fii jaajëfal la fees tey réel sax ci dàkk gëm ni jaajëf lay fay bi mu fay xalima méritant xool ko si teg si yo teg jàpp pour nga gis teg teg foog nga teg si yo. Bombo clock who the fuck man, we shoot them chichi light them up the bati man ne ko ci biti burn them more fire, more fire boy, burn them more fire, more fire, burn them more fire, more fire boy, burn them, kill the bad, kill the bad man, burn them more fire, more fire boy, burn them. Kill the bad, kill the bad man. I this a ex big that I'm a not run thing. When I'm around, everything I run, nice clean. Dégg daju marte ci brën. Di nga daju ci brën. Li nga mësul understand ci game bi di nga ko si brën. Put it up, put it up, boy.
Put it up, put it up, boy.
I love hip.
Put it up, put it up. L'artiste s'appelle Big Dadex di béggu si waa Chambre Neuf, ñoom Daouda Mar, ñoom Phonétique, ñoom Taïji Chine. Mais possible fi nga génn doy na waar.
Ak DJ Crazy mi job
DJ Crazy, DJ Crazy. Ah, xam nga booy xool sànq maa ngi koy wax, ma ne boo kay temps yële ma ne Kayor ñoom Yàlla moo leen may lenn. Culture dañ ciy sori ak art. Parce que aussi seen xarañte la.
Dëgg la.
Ñoom ay nitu aar leen, boo demee Kayor rek, Kayor nitu aar la quoi.
Nitu aar la.
Tey yaa ngi gis si monde wala théâtre ak lépp. Tey boo xool hip hop bi aussi, ñoom jël nañ si tamit benn dimension bu doy waar. Tey boo xool tey si compétition bi gën a mag bu mel ne Follow Up, ñoom ak Dakar chaque année da nga koy joyante, bu fekkee Dakar jël ko deux, ñoom jëloon ko deux. Kon donc day wane ne ñoom aussi bu ñu tudd capital hip hop foog ñu jege DK.
Dëggantaan.
Lan moo la gën a kii nga bàyyi xel ñu mel ne ay Big Dadex, ay ñu mel ne ay bi Dose, ñu ngi leen di jaajëfal.
Dadex.
Deep Dose.
Dose, Deep Killer.
Gars yi mel noonu, waaw.
Waaw, talent xam nga Yàlla dafa dogal ñun rap daf ñu neex quoi, mooy musique bi nga xamante ne mooy suñu musique favorite. Moom la ñuy déglu, hip hop la ñuy dund. Donc xam nga boo nekkee ci mouvement bi da ngay jékki-jékki rek parfois benn lien dal la, wala nga dem benn cypher rek dajeeg benn rappeur, booy bi def lu la yéem quoi. Donc naturellement da ngay am curiosité wu, en tout cas boo fekkee da nga nekk mélomane, da ngay am curiosité ne kii moom mooy kan, jéem dem découvrir ko quoi. Loolu moo lay dal ci Big Daddy X, parce que ñoom ñëwoon nañ Flow Up avec C9 Soldiers en 2013 je pense. Après ñu ñëwaat encore Flow Up avec Tegal 16 en 2015. Mais da nga leen di seetlu, da ngay xam ni ñii c'est des talents quoi, ñii mën nañu. Même si nag xëy na fës bi ci war ak yooyu noonu mën naa des, mais c'est des talents bruts. Te yow bu fekkee ne talent moo la ñor rek, naturellement da ngay dem nga approché wu, jéem a xool kii nii li muy def, naka sax ngay mën a def ba jàpp si sax mu gën a génn quoi. Donc loolu sax en réalité mooy mission wu Lu Rap Galsen Bëgguñu. Tey jii nga nekk underground, nga nekk on the top di signer ay contrat yu mag, yow ñeen ñaar lañ yemale quoi dans notre communication, c'est-à-dire bu ñu amee seen support visuel dañ leen koy partager, bu ngeen génnee seen son ñu partager la ko, parce que li ñuy bëgg mooy képp ki nga xam ne da nga dugg tey ci hip hop Galsen, dugg ci léegi léegi nii nga bëgg rap, nga abonné wu ci page Lu Rap Galsen Bëgguñu, nga am information yi nga xamante ni tey ji doo ko am ci télé yi, mais bi wala boog yenn rajo yi du fa àgg, parce que nekkul boo yëpp ñooy am chance seen sound àgg ci rajo. Xëy na sax duñ xam nan la ñuy def ba yónnee mail yi, xëy na duñ sax xam nan la ñuy def ba seen son àgg ci benn tape wala benn rajo. Mais ñun ñi nga xamante ni jege nañ leen, ñu ngi ci Facebook bi ak ñoom, dañ la koy envoyé, boo dégloo, quand c'est de la qualité tu partages. On partage pas tout parce que dañ ñun qualité tamit la ñuy cons quoi. Mais bu fa talent bi nekkee, bu fa xarañte gi nekkee rek, dañ koy support, dañ koy push quoi. Loolu mooy aussi mission Lu Rap Galsen Bëgguñu.
Macha Allah, am na solo. Isap, yow ban artiste ngay wax après ma lay doog a laaj ci Big Dadex?
Waaw, man moom am na benn underground, du ma ne sax underground, nouvelle génération lam, xelu mag la yor. Mu ngi tudd As the Best.
As the Best.
Waaw, As the Best.
D'accord.
Titre son bi mu ngi tudd Gàddaay.
Gàddaay.
Mu ngi bokk si Dibeer.
Dibeer.
Voilà, muy Waaw, new projet bi mu
The new projet.
Featuring Aubry Daman.
Featuring Aubry Daman.
Dégg
Mu nekk benn son moo bëgg.
Ndeysaan.
Ay ca.
Loolu am na solo, mais aussi noo gisee saay sànq ki mu choisir ku mel ne Big Dadex ak génération boobu?
Waaw, Big Waaw, mais Big Daddy X moom kooku ndaanaan la, parce que man moom daf ma impressionné quoi, surtout lyricalement quoi, côté lyrics, parce que waa ji la boo xam ne dafa am bopp quoi. Bu bindee rek da ngay xam ne kii nit bu am knowledge la. Te hip hop moom loolu moom def ci bokk quoi, xam-xam avant tout quoi. Voilà.
Moo tax Big Da S dama koy dama ko dama ko dama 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 fil li muy def. Surtout tamit staffam ñi nga xam ne dañoo xam musique nekk si, mooy waa Chambre 9, ñoom Daouda Mar, ñoom Leuz. Mu nekk ay gars yoo xam ne tamit dañoo yàgg joobal hip hop quoi.
Ñoom Sare.
Voilà.
Waaw, bëggeel Sare ah.
Sare, waaw, maa ngi koy bëggee quoi.
Ça c'est vrai.
En tout cas moom daal talent la quoi. Te defe naa mu ngi ci flow bi ah, n'est-ce pas?
Waaw.
Ça c'est vrai, mu ngi ci flow bi.
Am nañ yaakaar si moom tamit quoi.
De gis nga. Kon bokk naa si favori yi.
Voilà, talent la. Favori yi la, waaw.
Boo xool aussi, man bala may teg sa sound bi, am na loo xam ne daf ma tenir à cœur. Te aussi responsable yéen lu rap Galsen bëgg bëgguñu si ngeen bokk.
Directeur, laajal lu la neex tey.
Waaw, parce que li ma tenir à cœur mooy, boo xool sànq ngeen wax yéen seen link yëpp Facebook la woon. Ba pare ngeen doon ay mélomane. Mélomane, quand on parle de mélomane, lenn la si support yi ñuy déglu nekk tamit des fois li ngay jël sa écouteur di déglu émission hip hop yi. Léeg leen toll si jamono joo xam ne 2021, je le dis haut et fort, bëreetul animateur hip hop, bëreetul émission hip hop. Mu nekk loo xamante yéen am ngeen si part de responsabilité, parce que ñi ngi dem, les animateurs di naaw seen donc di ruus, ñi ngi wàññeeku si média bi, te pourtant média yi tëjuñu, mais animateurs yi ñu ngi commencé rare, émission hip hop yaa ngi rare. Yéen naka ngeen gisee loolu? Parce que tey animateurs yu bëri ndaanaan yi bëri noonu dégg, ñoom ñu ngi seen gàlle yi toog. Quelques-uns yi si nekk, ñoom ñooy doon pion bi gën a malheureux si média. Léegi lan mooy business bi ba xam léegi mélomane yi ñoo bëggatul animateurs yi, wala ba xam aussi monde hip hop moo laajatul animation, léegi lépp yaa ngi koy am ci link yi, moo tax kenn du leen waxal? Parce que booy xool structure ñu ngi créé ñoom panel yëpp, mais pour ñu wax si animation ou bien animateur wala DJ bariwul. Yéen aussi ban gis ngeen si am? Parce que aussi ñëpp daan déglu ay temps ay ku mu mënti door.
Laaj nga ma laaj boo xam ne ndeysaan lu ma metti ci hip hop Galsen quoi, muy côté animation quoi. Bon, sama kàddu nag du neex. Parce que tamit bon, mélomane yi, responsabilité mélomane mën naa ne 2% la wala 3% la quoi. Mais les principaux concernés mooy rajo yi wala seen patron de presse yi quoi, patron de wala boog directeur u rajo yi quoi, ñi nga xam ne ñoom ñoo moom organes yi. Parce que tam directeur dañoo wax dëgg. Fii Sénégal la quoi, gars yi respecté fii émission hip hop bëriwul quoi. Comme tey ni ko benn Walfadjri respecté quoi. Walfadjri moom, ñun bu ñu xamee Walfadjri ba léegi, ba ñuy xale ba léegi.
Black Label.
Ñoom moom Black Label moom mosu fi jógee quoi, ñoom dañoo mës a teewal hip hop. Mais tey boo demee beneen rajo boo xam ne, bon, bëgguma tudd turam. Tey ñoom li ñuy teg hip hop mën naa ne 30 minutes la, parce que ñoom une heure de temps lañ leen di jox, beneen 30 minutes bi duñu teg rap, leneen la ñuy teg. Te loolu noonu day rey rap si média tamit quoi.
Manque de respect la.
Voilà, manque de respect la tamit quoi. Beneen bi tamit dafa bëri animateurs yoo xam ne tamit xaw ma dañoo découragé, xaw ma lan la quoi. Ndeysaan benn bu ci mel ni DJ Mef, ndeysaan arrêté am émission, man loolu dafa metti. Dafa metti quoi, parce que loolu mën naa ne perte hip hop Galsen la tamit quoi. Parce que tamit hip hop flavor tamit dafa nekkoon émission boo xam ne tamit nit ñi dañ ko bëggoon comme ni ñu bëggee tey Black Label tamit quoi.
Émission légendaire.
Voilà, légendaire la tamit quoi. Tey bu ñu demee ba amatuñu émission boobu noonu, day nekk loo xam ne tamit lu ñu metti la tamit quoi. Te tamit du coobare DJ Mef, coobare borom rajo bi la tamit quoi.
Médium bi la, dëgg la.
Kon li may wax mooy toujours responsabilité day ñëwaat si ñi nga xam ne ñoom ñoom moom organe de presse yooyu noonu quoi. Maanaam ñoom ñoo joxul gëdd animateur u rap yi. Ñi ñu jox gëdd mooy animateur mbalax yi nga xam ne dañuy taasu sambay mbayaan di tàgg ay nit, ñooñu lañ jox gëdd tamit quoi. Loolu tamit nañ ko wax te dee quoi, directeur.
Ça c'est vrai.
C'est que looloo am tamit quoi.
Tey boo dem Médium boo dem dina am 10 émission mbalax, benn émission rap.
Mu ngi noonu, c'est triste.
Loolu Clash la.
C'est triste quoi, parce que du yoon. Te yow sànq possible wax na ko, hip hop wàccee na fi Abdou Diouf, yéegal Ablaye Wade. Wàccee na Ablaye Wade, yéegal Macky.
Gësam na Macky aussi.
Day wàccee waat Macky, yéegal keneen.
Ça c'est vrai.
Xam nga kon loolu noonu dafa nekk loo xam ne lu sérieux la quoi. Saa yu peuple bi soxlaa, hip hop moom mooy ñëw taxaw quoi, waxal peuple bi.
Ça, c'est vrai, ça, c'est
Léegi la moo tax léegi hip hop boobu noonu ñu koy xeex si rajo yi tamit quoi, te joxuñu ko temps d'antenne bi war.
Dëggantaan.
Même télé, même télé dafa dee.
Tey booy xool injustice bu amoon tey télé son hip hop yëpp la ñuy wër jeex teg ko.
Mu ngi noonu.
Dégg la.
Mu ngi noonu. Même télé hip hop dafa dee quoi.
C'est vrai.
C'est rare nga gis émission boo xam ne dafa frappant si télé bi quoi. Benn aaru mbedd ngay gis, à part aaru mbedd ban ngay gisaat lan? Amul leneen.
Hip hop sans visa quoi.
Ça c'est vrai.
Voilà, ak hip hop sans visa, DJ Cheikh. Récemment yàggul mu commencé, ñu ngi koy encouragé.
Paco.
Dégg la.
Ñaar yooyu nga fiy gis, mais à part ça.
Te pourtant télé yi mat na 10 ans.
Voilà, te télé yi bëri nañ ñi, directeur.
Dégg la.
Ñun yor nañ télé yu du jeex, mais lan moo tax Animation hip hop am problème percé dugg si télé yi quoi.
Ça c'est vrai.
Wala boog ñu leen di xeex si rajo yi tamit quoi. Lan moo tax loolu noonu?
Jar na xoolaat, jar na def assise ah.
Assise, loolu dafa jar.
Man daal dinaa si créer marche te dinaa leen solliciter si marche boobu.
Benn damay classe Waa RTS.
Dégg la.
RTS, ban émission hip hop ngeen fay seetaan?
En tout cas man dinaa leen woo si marche ñu toog Toog gars yi ñaxtu.
Te suñu télévision nationale la.
Amul problème.
Pour gars yi am recognize si émission hip hop yi, am recognize si acteur médiatique hip hop yi.
Vraiment.
Baa ma tegal sa son ah.
Ayca.
D'accord, let's go.
Waaw, son bi nag dañ koy mayaale Malick Sy.
Malick Sy.
Malick Sy ah.
Di ko may Nini Di ko may Nini Chou, di ko may Sonia.
Sama manager. Waaye gis nga.
Waaw, di ko may Vivi Ahmed.
Bégee.
Waaw, di ko may ñëpp.
Bégee. Je serai obligé son bu nice bi nga xam ne moom la Isabelle ñaan ma dagg ko.
Dëgg la.
Parce que aussi temps bi, instant bi xaar ñu quoi, temps bi dafa xaw a baax doolu quoi. Moom nanguwuñu xaar.
Heure day
Mais possible bi nga ñaan dafa doy waar, mais Isabelle aussi xaw na wagawee.
Waaw, mais c'est que ki ma ñaan dafa méngoo ak jamono quoi. Parce que soo xoolee Azabes, man dama naan moom mooy futur Youssou Ndour rappeur yi quoi.
Dëgg la, dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que boy bu am talent la, day woy ba pare day live pendant une heure de temps te voix bi du wàcc, dara du wàcc, te da koy teg si yoon quoi.
Teg si ligne bi.
Maanaam ku mën musique la, dafa mën musique en fait.
Dëgg.
Voilà, fierté la daal pour hip hop Galsen.
Macha Allah. Macha Allah.
Pour Sénégal quoi.
Te puis ko gars yi di follow si net bi bari na.
Dëgg la.
Maa ngi gis gars yi di ko bëggee, xam nga fii moom képp ku def lu naay sa gars yi dañ lay reconnaître.
Ah, étoile montante bi la.
À chaque fois maa ngi gis gars yi di publier. Merci beaucoup.
Am nañ yaakaar si moom daal.
Parce que aussi booy xool man daan jouer ay compétition follow final, ma gis aussi gars yi di jël le devant.
Naka gars yi bàyyi xel.
Mais un jour bi follow di jeex, nit ñi di ñibbi, laa ko dab, xam naa du ma xàmme. Man ko incha Allah yow da ngay am jàmm. Parce que aussi des fois nit ki dina presté. Nga xam ne kii bàyyi force day amee jinneem. Day téye affaire bi si loxoom.
Liggéey la ko def, da ko gëm.
Day la.
Te da ko mën aussi tamit, ba pare am na encadrement bu baax.
Ça c'est vrai.
Voilà, loolu moom boo amee yooyu daal, incha Allah moom da ngay percer quoi.
Day la Day la.
Bon vent H the best.
As the best.
Waaw.
Ak suñu manager Malick ah.
Malick Sy, waaw.
Malick.
Macha Allah.
Staff bi yëpp.
Man nag aussi dama xaw a baadool parce que tey da nga ma seet si boobu ba léegi waxuma lan moo tax a jóg seen tànk tey, lan moo leen fi indi, lu leen fi indi?
Waaw, Dof Diop.
Dafa la dee dof.
Dof Diop, ñun El Kabir moo ñu yónni. El Kabir mi ngi ba Casamance.
Macha Allah.
Mu ngi déglu rajo bi. Maa ngi koy siyaar, di ziar waa site boobu yëpp Casamance. Dinañ fa ñëw incha Allah. Def fa ay affaire parce que am nañ fa ay projet.
Incha Allah. Dëgg la.
Léegi nag dañ fi ñëw, xam nga am nañu 10 at. Xam nga instant bii moom buñ juddu woon 2011 am 10 at, instant bii nii xanaa ay grand la ñu.
Macha Allah. Waaye war ngeen commencé dëgg di brailler.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, di braayaak yooyu noonu, xaw nañoo sori ci école bi.
Day ñu ber leen, wutal leen nekk.
Donc léegi lu du rap Galsen bëgguñu, comme ni ñu ko waxee sànq, teg na ay jéego yu bëri, def na ay cypher ci mbedd, def na compilation, def na ay concert.
D'accord.
Léegi nag dañoo dugg ci beneen phase, dañuy lancer un studio d'enregistrement. Studio d'enregistrement mi ngi tudd Melo Music.
Melo Music.
Melo Music dañuy def tout ce qui est enregistrement voix off, programmation beat, xam nga, enregistrer la, mixer la, masteriser la, jox la. Aussi am na benn cadre bien défini pour lépp luy audiovisuel, parce que on a un studio shooting pour shooting vidéo ak shooting photo et tout. Donc cadre boobu noonu dañ ko teg pour bépp kiy yëngu ci musique de manière générale. Donc Melo Music dañ koy inaugurer bu soobee Yàlla dimanche bii di ñëw, mooy le dimanche 20 juin 2021 au marché Colobane. Bu ku ñëw ba marché Colobane da nga gis benn ngandam immeuble bu vert, ñu koy woowee immeuble RFA, nga yéeg quatrième étage, foofu la inauguration bi di amee. Isabtou la yokk ci loolu.
Waaw, bon, lu ma si yokk mooy di woo gaa yëpp. Le 20 juin, jarul sax may wax le 20, dimanche. Ñëw leen dimanche bii di ñëw maquette Colobane, si marché bi. À partir de 11h ba 19h, maanaam journée porte ouverte la quoi. Voilà, léegi nag à partir de 15h incha Allah day am benn point de presse boo xam ne dañuy waxaale ci historique lu du rap Galsen bëgguñu, waxaale tam ci réalisation yi, waxaale tam ci studio bi tamit quoi, nan lañ def ba teg ko et tout quoi. Voilà, ñu ngi siy woo ñëpp. Comme ni ko possible waxee, studio la boo xam ne pas comme les autres, studio bu high tech la, boo xam ne qualité lay génnee, ba pare am na cadre bu baax quoi. Te incha Allah ku fa ñëw di nga gis, di nga ko gis quoi. Vraiment di woo gaa yëpp ñu def teew. Dimanche bii la, Colobane lay xewee quoi. Voilà, di leen gën a ñaaxaar rek quoi. Waaw, gaa yi gën a ñëw quoi.
Incha Allah.
Waaw.
Mais la moo tax aussi affaire bi ngeen tuddee ko Melo Music te tuddee woon ko lu rap Galsen Music?
Waaw, xam nga Melo Music déjà da nga ciy dégg ñaar.
Dégg la.
Da nga ciy dégg melokaanu musique. Da nga ciy dégg meloman music.
Dégg la.
Donc en tant que ay mélomane, Ñun xam nañ ni lu du rap Galsen bëgguñu moom, son domaine d'activité c'est le rap, c'est le hip hop de manière générale. Léegi nag Melo Musique bi dañ koy push, ñun ñoo na ñooy initiateurs yi. Waaye dañ koy push, bàyyi ko après nag mu demal boppam. Te Melo Musique moom nee na lépp lu jëm ci wàllu musique, production musicale, da ciy bëgg a dox, tënkuwul ci rap, tënkuwul ci leneen leneen. Léegi nag ñoom dañ leen di bàyyi ñu doxal loolu nag.
Ça c'est vrai.
Waa lu rap Galsen bëgguñu, après ñu dem continuer seen émission quoi. Donc
Kon tey man tey mën naa bëgg a def mbalax wala salsa, ñëw foofu aussi, gars yi doole.
Waaw, yow studio bi lay enregistré rap, moo lay enregistré mbalax, moo lay enregistré jazz ak lépp.
Ça c'est vrai.
Donc studio yi boo xoolee ñoom ñooy job loolu. Boo demee jéggi raay da ngay gis mbalax maan wala
kiy jàng xasida. Ñëw enregistré.
Macha Allah.
Léegi nag il faut tamit ñu souligner, parce que dans nos supports communicationnels il faut ñuy fàttali di remercier tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp depuis njëlbeen bi, parce que nag ku lim yàq lim, comme ni ko Double Moteur di waxee. Waaye dañuy remercier ñëpp ñi si nekk since day one depuis 2011 ba léegi. Am na ñoo xam ne ñi ngi si woon, bàyyi nañu pour des contraintes, ñii jàll nañ si leneen. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier, parce que képp kuy déglu sama message bi rek di nga xam ni yow tu es concerné. Beneen bi nag, dans le cadre de ce studio là, Melo Music, ñu ngi remercier le Fonds des cultures urbaines.
Merci beaucoup.
Parce que le Fonds des cultures urbaines moo financé en grande partie réalisation studio bi.
Macha Allah.
Waaw, en grande partie, c'est-à-dire que ni les Les 80% yi ñu def ci studio bi, ñoom ñoo ko financé.
80%.
Léegi nag tous les 20% wala sax yeneen yi ci topp, parce que 80 sax xam naa ni daal c'est un chiffre boo xam ne su ma ko avancé ni day xaw a ëpp sax.
Mooy des fois lii li obi di fortaat wala benn.
Voilà, gars yi jël dugal ci. Donc le Fonds des cultures urbaines moo ngi fi pour tous les acteurs culturels.
Macha Allah.
Te njëriñam xëy na beneen yoon bu ñu fi ñëwaatee war nañ ci gën a mën a yaatal, gën ci débat, incha Allah. Mais ñu ngi remercier tout le mouvement hip hop, ñu ngi remercier Africulture, Ji Hip Hop, MCU, Simon 99, Maman Faye, mais ñu ngi remercier ñëpp.
Mais kon yendu bi samedi la.
Dimanche.
Dimanche, d'accord.
Dimanche.
Foofu ñu ñëw fa leen yendu inaugurer la chose.
Voilà, ñu ngi leen di xaar, ñu ngi invité waa team Black Label bi yëpp.
Incha Allah.
Voilà, ñu def teew. Di invité tamit waa Walfadjri yëpp. Def teew si point de presse bi à partir de 15 heures, incha Voilà, di woo ñëpp.
À partir de 15 heures.
Di jaajëfal tamit waa Walfadjri. Man moom, comme ni ma koy waxee rek, saa yi ma fi ñëwee daal man fierté la quoi.
Dégg la.
Te directeur, ndeysaan, sama regret bi gën a mag sama life, ndeysaan, li may rëccu mooy lu ma jotul gisee ak Sidi.
Macha Allah. Macha Allah.
Ndeysaan, nit la boo xam ne dama ko yàgg bëgg depuis ba may nekk xale. Di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaale ko aljana.
Macha Allah.
Voilà, sama idole la quoi.
Dégg la.
Sama idole la.
Macha Allah.
Dama ko yàgg bëgg depuis ba may xale quoi.
C'est bien, loolu am na solo.
Man Walfadjri saa yu ma fi ñëwee rek, Mooy loolu, damay ne si yeneen dimension quoi.
Gis nga. Dégg la, dégg la. En tout cas képp ku bëgg hip hop di nga bëgg Sidi, képp ku bëgg Sidi di nga bëgg hip hop.
Dafa leer.
En tout cas gars, merci beaucoup, rendez-vous kon dimanche ah.
Incha Allah.
Jaajëf, maa ngi leen di bëggee.
Jaajëf Black Label.
Jaajëf waay.
One love.
Ok, di bëggee sama gars yi waa lu rap Galsen bëgguñu monsieur possible, monsieur Isapt. Si kanam tuuti seen bloc d'information, c'est 18 demee ñu ni neen yàlla na jàmm yàgg Sénégal, we out.
Keep it real every.